États-Unis sax du jël missile buy daw diggante États-Unis ak Iran moo di ko sax. Loolu c'est plus de 5000 kilomètres, xaw ma noo nga xool ay côté 9000, 10 000 kilomètres la. Loolu dafa sori.
Si, mais dafa sori, mais moom laa lay wax nii, mais Irak xeexaan ak États-Unis, di fëgg biir États-Unis. Irak moom ak États-Unis xeexuñu woon fii nii ba, mais Irak di fëgg biir États-Unis ay bombe voilà.
Gisoo, yaa ngi gis waa ji si commentaire yi, waa ji nee na la missile intercontinental, cible bi lu mu gën a sori, impact bi day gën a wàññi, dafay wàññi.
Gën a wàññeeku. Ah, mais pour man nag Iran mën na defar missile yooyu de.
Non, am nañ ko sax.
Defar Iran lu mu bëgg, mais xam nga am nañ ko, mais.
Iran am na benn missile buy daw 12 000 kilomètres.
Xaybar.
12 000 kilomètres.
Xaybar mënul daw lool, Xaybar.
Xaybar, est-ce que Xaybar fàtte naa si.
Mais Iran am nañ missile yoo xamante ni missile yi, bis bu ñu la ko sànnee, après missile yooyu day tas, day def ay quelques missiles si biir boobu noonu, mën na fukk boobu mënut a daw ba foofu.
Boobu cible am defe naa ay kii la de.
Mais man nag, man du ma waa Iran, mais dama dégg benn affaire quoi, ñoom nee nañ États-Unis nee nañ dañoo bëgg a lancer bombe nucléaire. Yow loolu nan nga ko gisee? États-Unis tey jii nii bu fëggoon Iran bombe nucléaire, yow nan nga koy gisee?
Bombe nucléaire États-Unis.
Ah, gars yi ñuy wax loolu, ñu ne États-Unis day waaj a fëgg Iran bombe nucléaire, yow loolu nan nga koy gisee tey jii États-Unis bu fëggoon Iran bombe nucléaire?
Non, américains yi sax ñoo dul nangu loolu. Xam nga américains yi si seen congrès, Amérique daa am nu muy doxee. Fi mu toll nii, Donald Trump lu mu bëggoon def ci guerre bi yëpp mënu koo def parce que seen congrès beeg yooyu duñ ko nangu ak Sénat bi, Sénat bi. Nekkul da ngay ñëw nii rek loolu moo war a doon guerre, ay coopération yi ngeen signé, coopération militaire.
Si wàllum défense tamit.
Waaw, waxtaan bi am na solo.
Mais man États kii Iran dama xamul ndax dafa signé moom ak Russie ak kii ak Chine si kii défense quoi. Man dama xamul ndax dañoo.
Accord de défense militaire, Iran signé wu ko ak waa Russie. Loolu moo tax waa Russie mënuñoo dugg ci guerre bi par nii, mais si ay accords yoo xam ne Arme, joxante ay arme, waa ay arme lañ koy joxante.
Ay accord moom. Waaw, signé nañu ay accord yooyu noonu, mais boo xoolee.
Chine tamit exercice militaire.
Mais man li may
Chine moom ak Chine ay exercice militaire la ñuy def.
Waaw.
Léegi Chine aussi di leen fournir ay armes parce que ñoom am nañ ay coopération, mais amuñu coopération. Xam nga coopération défense militaire, loolu soo ko amee ak benn dëkk, mooy bu ñu attaqué dëkk boobu, yow tamit da ngay bokk ci xeex bi. Parce que da ngay ñëw défendre say intérêt, parce que dëkk boobu da ngeen am coopération militaire.
Waaw, comme Corée du Nord la muy def rek, mais Corée du Nord duggul si guerre bi carrément quoi.
Corée du Nord.
Mais dafa yónnee ay soldats am pour ñu jàppale Russie, parce que Corée du Nord yàgg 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 dina xeex. Xam nga lan moo tax ma ne Corée du Nord trop tard dina am xeex? Parce que boo xoolee Russie bokk na si puissance yi ëpp doole, te teewul Russie dañ koo jox. Xam nga États-Unis ñoom dañoo am benn affaire boo xamante ni ñoom buñ la bëggee attaqué, buñ la bëggee xeex ak yow, xam nañ yow yor nga bombe nucléaire, du ñu xeex ak yow directement de, dañuy dend, dañuy boole koo xamante ni yow seen ennemi la, comme Corée du Nord ak Corée du Sud rek. Moo ñoom ñaar ay frontière la. Léegi nag Corée du Nord, Corée du Sud lañ bëgg a manipuler ba mu bombardé Corée du Nord. Après léegi États-Unis di jaar si suuf, di ko jox ay information, di ko jox ay renseignement, di ko jàppale si suuf. Te man Iran benn affaire rek moo metti. Iran lan moo tax mënul bombardé États-Unis? Wala Iran seen missile yi ñoo mënut a daw ba foofu?
Waaw, xam nga missile yi dem ba États-Unis yooyu daa cher.
Waaw, mais dafa cher.
Bu amee, xam nga États-Unis taxawal. Xam nga États-Unis am na ay missile yu mën a àgg Iran, mais du ko dóor. Bu leen fàttaliku ne missile nekkul da nga koy dóor nii rek mu romb dem de, déedéet. Parce que espace aérien bu muy romb, il faut dëkk boobu d'accord missile bi jaar fa tamit. Te tamit da ngay bañ a jël yenn risque, mooy missile bu cher, missile yoo xam ne ñaata milliards nga ko defaree wala ñaata million, doo ko jël di ko sànni nii rek en bon jour, parce que missile loolu mooy missile intercontinental.
Intercontinental, waaw, xam naa loolu, mais dama la bëgg
Iran tamit am na si, mais espace aérien yeneen dëkk yi du ñu nangu missile bi jóge Iran jaar noonu dem si territoire lu dul lenn mooy nga am missile boo xamante ne day jaww ji quoi, maanaam espace aérien bi da koy bàyyi dem ci de missile boo xam ne day génn espace bi. Xam nga am na ay missile yoo xam ne day génn espace bi dem.
Bu ko defee yow say radar du ko mën a détecter.
Waaw, mais dama la bëgg a wax benn affaire. Yaa ngi gis.
Waaw, maa ngi boo sànnee sa kàddu dernièrement ma tëjaale live bi. Minuit laa ko waroon tëj, mais instant yi décalé naa ba 13, waaw.
Damaa yéex a dugg, mais dama la bëgg a wax benn affaire. Yaa ngi gis Iran, pour man yow nit waroo nangu benn réew jóge fenee di la attaqué, di yàq say intérêt réew. Yow nga yor say missile yoo xam ne mën na attaqué biir États-Unis, nga naan missile yi dafa cher. Kon missile yi lan moo tax nga koy doyee loolu? Mais États-Unis, gis nga Iran, non, xam naa loolu.
États-Unis tamit am na loolu.
Xam naa li ngay expliqué nii, mais ma ñëw rek. Gis nga, yaa ngi gis missile balistique intercontinental boobu, radar du ko gis, radar du ko mën a détecté. Missile balistique intercontinental foofu radar du ko détecté. Pour man, ah, missile yi may gis balistique intercontinental, man yi may gis yëpp nekkul kii radar da leen di détecté de, parce que yooyu noonu pour man rek dañoo gaaw quoi, radar mënu koo gis ba di ko détecté, ba di ko wàcce si kaw.
Maanaam balaa nga koy gis day fekk àgg na cible.
Àgg na, waaw. Mais man nag États-Unis yaa ngi
gisee balaa.
Yaa ngi gis Iran.
Waaw.
Iran bu fëggoon, bu demoon Iran bu fëggoon États-Unis ñaari missile vëpp vëpp, wala léegi nga gis guerre bi jeex, parce que waa États-Unis
Missile yooyu ngay wax, missile yooyu ngay wax.
Waaw.
Même Iran bu si amee, ay ñaar la si am, ay ñett, maanaam missile yooyu.
Mais Iran mën nañoo defar missile yooyu, Iran mën nañoo defar façon missile bu ne. Xam nga la moo tax ma wax la lool? Xam nga la moo tax ma wax la lool? Iran ñoom ñoo ëpp ingénieur si àdduna bi. Ñoom ingénieur ñoo ëpp si àdduna bi. Iran ñoom ay borom xam-xam lañ. Ñoom li ñu mën a defar, ñoom missile, ay drone ñu ëpp ñoom ñoo koy defar.
Mais Aliou,
Waaw.
il faut que comprendre ne guerre dafa bëri frais. Il faut nga
Waaw, may ma daaneel, boo waroon may ma daaneel quoi. Abale ma expliqué la moom, may ma daaneel.
Loolu États-Unis sax du ko def. États-Unis sax du jël missile buy daw diggante États-Unis ak Iran moo di ko sax. Loolu c'est plus de 5000 kilomètres, xaw ma noo nga xool ay côté 9000, 10 000 kilomètres la. Loolu dafa sori.